Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Léegi ñoo ngi taxaw ak ñoo ngi toog ki nga xam ne ni mooy engagé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Koor gi jàpp la de.
Pourtant jàpp na ma de, loolu la gars yi wax de. Billaahi, maa ngi ambiance dodo. Te ñett yëpp yëpp day wàññeeku. Foog mu jàpp ma.
Alors la ma expliqué tey sa teewaay fii?
Waaw, sama teewaay xanaa am contentement ak mbégte rek, di fier trop ci li ma teew, parce que ndaxte sama sœur la, sama xarit la. Man ak moom bi ñuy xamante, mën naa ne 4 ans ci ginnaaw, ñi ngi daje théâtre Verdure bu Mbàkke. Mu dénkoon ma ay kàddu. Vraiment mu nekk nit ku baax, nekk nit ku am personnalité aussi, mën nitam, ndaxte loo ko jàpp benn mu jàpp la lu ko raw. Vraiment loolu moo tax bi ma yëgalee affaire ma ne foog ma def déplacement ma teew.
Yéen ñaar seen relation lan la? Mag ak rakk la wala ngeen xam showbiz moo leen boole wala lan la?
Waaw, mën naa ne mag ak rakk la, mën naa ne mag ak rakk la, parce que showbiz bi ñi ci nekk bari nañu, te Yàlla dina def dinañ dund ba dee te duñu xamante wala duñu sekk relation. Kon bu la ci Yàlla booleeg nit ki rek, jàppal ni kon am na lu tax, ndaxte maanaam qualité yi nekk ci moom moo ma doy, moom aussi li mu gis ci man mu doy ma, ba Yàlla def tey mu nekk sama jigéen, nekk sama rakk, wax dëgg Yàlla.
Ko wax danaa ndaxte nit ku sincère la, ndaxte nit ku yaatu la. Alors des fois ci bi nga gis ci réseaux sociaux yi ñu naan indi ndaxte indi ndax yóbbu ndaxte si ki nga xam ne nii moom moo nekkoon jëkkëram di Mario Mbaye. Alors tey boo amoon conseil bi nga xam ne nii moom nga koy jox, lan lay doon?
Ah mais mën naa ko conseiller en tant que showbiz bu ñu nekk. Boo nekkee ci showbiz moom, wax dëgg Yàlla, lu ne ngay dégg, te góomu ne loolu dérangé na ko, parce que moom moo opté nekk waykat, moom moo opté nekk nit ku siiw ci Sénégal. Mais quant à lu jëm ci wàllum sëyam, loolu mënu ma ko ci wax dara, parce que musuñ ci waxtaan ba pare, sama xaritoo ak moom eggul foofu quoi. Waaw, lu jëm ci wàllum sëyam daal mënu ma ci wax dara, wax dëgg Yàlla.
Mais en tant que moom mu nekk jigéen, yow nga nekk góor, peut-être mu lay wax ni yow góor nga, boo gisee maanaam jigéen buy dund loolu, lan lay def?
Ah mais xam nga nit ki moom booy bu ngeen bu Yàlla defee ngeen nekk ay xarit, damay dégg toujours ñu naan nit kenn du la may lépp nga jël lépp. C'est-à-dire bu fekkee am na len lu ma war a waxtaan ak moom lu jëm ci vie privée, mën naa ne dama koy waxtaan ak moom entre man ak moom ak Yàlla. Mais du maanaam damay toog ci réseaux sociaux bi naan su ma sañoon nii lay def wala nii lay def, parce que nit ki bépp conseil booy jox nit rek, jàppal ne am na tey sa biir famille problème bu mel noonu, te wóoru la ba xam mën nga ko régler. Man souvent dama naan su ma amoon benn kàddu boo xam ne su ma ko waxee ci famille jàmbur ñu juboo, ma wax ko sama biir famille, parce que wóoru leen ba xam tey sama famille ñëpp a ngi wax, ñi ma bëgg ñuy wax ñi ngi wax.
Alors ñu gis ki di Wally Ballago Seck ngir dem Màkka def fa umra, mu génne ay vidéo yi doon daal doon ay polémique yu bëri bëri. Am na sax jàpp ne vidéo yi warul woon génn, ñi jàpp ne Wally dafa bëgg maanaam Sénégal yërëm ko. Ana lan moo si sa xalaat?
Waaw, mais loolu moom dama naan ba tey ñu ngi ci siiw rek, siiw moo metti rek. Sénégal moom boo fi nekkee siiw moo metti, boo defee lii ñu ne lële nga waroon def, boo defee lee ñu ne lële nga waroon def. Man jàpp mu ni bëgg ku ko yërëm la. Wally lan lay bëgg ku ko yërëm ci àddinaam? Koo xam ne tey Yàlla def na avant ngay nekk mag, Yàlla suturaal na la, nga mënal sa bopp ba mënal say nawle, ah nga représenté sa papa ci réewu Sénégal. Boo wayee ñu ne gongo, boo wootee ñëpp wuy si la. Man Wally pour man bëggul ku ko yërëm, c'est-à-dire moom moo demoon Màkka, moom moo dem ba ci barabu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk fa di ñaanal yaayam pour Yàlla yërëm ko. Man gëw gisuma ci benn erreur pour man. Sénégalais ñu baal ma si ñi ma ko sañ wax, ñu compliqué rek, mais gisuma ci benn erreur pour man.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Ok, jërëjëf.
Way wi na daare ba tana duma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Ana soppa yonent bi li ma leen ku mu leer nga jàpp yonent bi. Jox naa la sama xol ba boole sama ruu, nangul ma yaa gën ci man. Yeneen ba feeñ naay fi Makka yawmul isnayn, lii lee waral li wajib la Seydina Muhammad, kooku mooy yonent be. Aslamtu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ma tax na yàgg ci yonent bi. Ana soppa yonent bi li ma leen ku mu leer nga jàpp yonent bi. Moom Seydina Muhammad, xanaa xamu leen Bëgg yonent bi farata lay géere moom Seydina Muhammad. Araba ko naa ne ay waay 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 waay, wajhu badrul munawwar Seydina Muhammad wal wujud wooy mu dawaroy géere yonent bi. Gàttul yaram wadaara tax guddul rëyul ba ni fëtëx suy muuñ gémmiñ nga ni mela xonkul ba mel ni xewar. Seydina Muhammad sama turandoo ñuulul weexul ba mel ni meew, moo di kilifay géew bu mu teew bu ma sandiree géege da ca gémmiñ nga lan Yàlla séddala. Ay waay nabi isa takallama xaraja nuuran min bayni sanaay geere. Seydina Muhammad kàddoom ba neex baraw xalam, lammiñ wa ak tuñam yayam caf koy loram gàcce da lem urusu marjaana lay nuru lor. Seydina Muhammad fekkoon na mu dugg néegu góor laata mu judd mooy lii wóor juddam nga xëy andi ba boore jële gisaane ak njabar. Seydina Muhammad gën gi mbindeef ëlëm na ma, giñ naa ni taaram bu rëy ba wóor na ma. Moustapha man taaram yem na ma, moom raw na taar bu nit di yor. Seydina Muhammad jinne yaa nga nan jommi nanu la war a xew xamatunu kaw asamaan dematunoy geer ku naaw bi deewi tas la tasar. Seydina Muhammad nabi lu tëstanam ya mel gàccel na ay xaalisi gal ku mu masa waxal ëpp la cere. Moustapha naagul amul tiitar. Seydina Muhammad na Yàlla sàkkew danoom yaatal ko sotte ay xikame yeey maka dese ga xaatima ma ku xool xaatim ba taxafar. Seydina Muhammad baaraam ya sew yeelam sewul nosul barul tëddatabul sëggul si juróo jëlul rasul du wër ku dër. Seydina Muhammad yeneen na Yàlla sàkke aw dënam ay yenent bi yaatal ko sotte ay xikama woo mbagg bi sikk xaatimam ku xool xaatim ba taxafar. Seydina Muhammad baaraam ya sew yeelam sewul nosul barul tëddatabul sëggul siijul bir ba rëyul lool jëlu rasul du wër ku dër. Seydina Muhammad sikki mu jekk waa rafet faasam ya taaru los wa jot ak nombay baat ya law la cat njeñam ya ak seeni kawar. Seydina Muhammad réewam ju neex tey fekk si kanam gu leer ngay des deseey waaju ko xoolee jébbalu ci moom su iñaanul mbaa mu soxor. Seydina Muhammad na bindu tas kanam ya mel gàccal na ay xaalisi gal ku mu masa waxal ëpp la cër bu safar naaguwul amul tiitar. Seydina Muhammad ba mu juddoo ci la safara faris bépp fay seytaane yaa ngay àndandooy jooy waaw Iblis naan ki juddu tey jii mooma xatal rasulillahi dina ma lor. Wa farisun xaxaa mu dat niiraanu àllama rahat dawlatuha taqatahat bi basiyaasal mursadi wal anbiya al uxbiro yi geer bi basihi wa busiro wa kulluhum qad sakiru miqdaaru sakal mawlidi waftatuhum bi hurifat bisil maani wa sifat fakam lahu min muxjizat fama la min adadi min asalaam la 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 la.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.